War na yore kaamil? Est-ce que Amzozo war na dem màkk? Est-ce que Amzozo war na jaamu Yàlla? Est-ce que Amzozo war naa tuub jaamu Yàlla? Bien sûr, bokkuma ci sénégalais yi koy ŋàññi de, déedéet, bokkuma ci, man duma hypocrite. Amzozo bu demee moom ba gis ne war na tuub, tuubal Yàlla sunu boroom ci yoon ba mu nekkoon, wëlbatiku tegu ci siraatal mustaxiima, war nañ xam ni mujj gu rafet rek moo jara ñaan. Lu waay di ñaan, ñaanal mujj gu rafet. Mujj gu rafet rek moo jara ñaan. Amzozo bu demee ba Màkka war na ko. Amzozo waroon naa dem Màkk sax bu yàgg. Amzo bu demee Màkk tuub, duggaat ci diine ji, génnu ci woon sax daanaka, waaye mu gën a yeesal jéggalam, tuub, dem naa Màkk, dafa rëy. Woowee leen ko Alaaji Amzozo, lii la Yàlla dogal, dem na Màkk ba ñëw. Lu ngeen xaar ma teg ko naan Amzozo pourquoi mu téye kaamil bi, lu tax mu téye ko, Amzozo warul téye kaamil ndax Amzozo lii la wala laa la. Ñi naan Amzozo góor jigéen la yépp, amul ku ma sa bett Amzozo ñu ngi koy tëddee, amul ku ci am preuve. Dana wax waxi jigéen, loolu dëgg la. Dana daaguwaale, loolu dëgg la. Dina takk ay or, loolu dëgg la. Daan na wax di melestiku, loolu dëgg la. Waaye kenn gisul Amzozo ñu juutal ko di ko tëddee. Manuma ko seedeel man. Man dey sama xarit la te yàgg nañu, nit ku baax la. Lii da laa xam ci moom. Yéen li ngeen xam ci moom ak man li ma xam ci moom daa wuute. Man dama bokk ci sénégalais yoo xamante ni lu ma tegul sama bët nii preuve, man duma ko gëm, duma ko gëm de. Tey bu elu demoon màkk, elu bu demoon màkk, maanaam elu mamaanaa xawma fan fu mu dëkkati mayot, bu demoon màkk, ay bu elu demee màkk, maay jug ne ko elu yow waroo dem màkk de. Ba mu laaj ma lu tax, ma wax ko li tax. Man lu may wax ci preuve laa koy teg. Su ma gisoon Amzozo ñu koy katt ci vidéo tëddee ko, ma gis ko teg ci sama bët, moroomu góoram juutal Amzo di ko tëddee, su boobaa mën naa ko woowee borom ñaari tur yi. Waaye mooy wax di regeju rek ak di meglest ko ak di def ay yëf naan laay lay la laa réew mi ñaa naa ña ña, man taxul ma jugé ko. Te sax même bu ko doonee, dem na ba génn ci loolu, jubali bayti laay, tuubali Yàlla sunu boroom, dem ba pénk, ñaan leen Yàlla dem màkk, ñaan leen Yàlla dem fi mu dem, te ngeen encouragé ko, te ngeen ñaanal ko yoon bi mu jël nii mu continuer ko. Man nag awma lu ma koy conseillé, xanaa di ko dénk rek ne ko comme dem nga màkk ba ñëw Amzo, am na yenn coow yoo xamante ni moo ma toog. Dem nga màkk ba ñëw, am na melokaan yoo xamante ni moo ma toog, moo ma toog ko de. Del sol ay sol yu jot yu góor Yàlla di sol, del sol ay sabadoor, del sol ay maanaam grand mbubu góor bu góore nag, waxuma yooyu nga xamante ni moom nga daan sol avant, da ngay bàyyi loolu. Tey boo demee ba màkk ba ñu lay woowee allaaji, da ngay soppi maanaam màkk, da ngay dem mu soppi sa tur, soppi sa jikko, soppi sa lépp. Waaye waroo dem màkk ba ñëw toogaat ci réseaux sociaux yi di traité cas, di dugg ci ay live comme ay roxu, di wax comme noonu nga daan waxee. Kàddu yooyu moom dafa jigéene, say kàddu dafa jigéene. May bàjjen bi, góor du doon bàjjen, góor nijaay lay doon. Tata Amzo ku la ko woowati bul ko faale. Waratoo dugg ci mumbaan ak rumbaan, waroo duggati ci yooyu. Waratoo wax benn jigéen man maay sa tataa. Yow doo tataawu kenn. Yow papa yi ñoom nga war a doon, wala baay yi ñoom nga war a doon, war a càmmiñu ñoom nga war a doon. Sa or yi nga am nga xool koo koy may, wala yaa xam danga koy jaay, Wala dara. Man nga ci takk sax, parce que góor day takk chaîne or. Man mii damay takk, mais yu góore laay takk. Gis nga, yu góore laay takk. Gis nga nii, yëre bi ma sol moo tax ma def ko nii, parce que bu ma ko bëggee teg ci kaw nii du rafet. Su ma defee nii, gis nga nii du rafet quoi, damay mel ni xaj bu ñu takkal chaîne. Donc yëre bi permettre, am na yëre yooyu sol da nga koy mën def léegi. Waaye ku ma seen nii xam ne takk naa ay or, waaye doo takk ooru jigéen, day takk or yu góore yu wow koŋ. Yal na la Yàlla dimbali. Maa ngi lay encourager. Comme wat nga sa bopp bi ba mu set, tuub nga. Man gëm naa ni tuub nga ba pare. Beneen bi, sa kanam xees na pecc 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 pecc. Bu dee da ngay diw lu koy yokk di ko xeesal, Amzo, nga bàyyi ko te xam ni diine l'islam boo ci duggee dalay tere lu bari. Góor warul sol yére jigéen, góor warta yor melukaan boo xamante ni soo waxee rek ñépp ni kii de góor jigéen la wala nangam ak nangam. Comprendre? Mais je suis tellement content ci sa dem màkk bi. Wax fa dëgg Yàlla, gis naa ñépp nag di la saaga ndey, waaye man damay doomu jullit. Man duma la ci saaga, dama la ci jaajëfal, di la ci encourager. Waaye nag war nga xoolaat sa toogaay bu baax. Waaw, xool sa toogaay bu baax, tu vois, xoolaat bu baax, surtout maanaam ni ngay waxee, nga travail waat sa baat bi ba mu góore dëgër këj. Boo waxee ñu xam ni góor Yàllaay wax. Léegi nag dem màkk gi moom, alhamdulillah. Mu des Amzo Pambaay. Pambaay moom àdduna moo ko topp, àdduna la topp, moom pareegul pour tuub. Bis bu demee ba tuub tamit, ah, ñu ngi koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla xiir mu dem màkk. Moom Alaaji Pambaay moom it, wax dëgg Yàlla, sama xarit la, nit ku baax laa ko xamee. Waaye gis ngeen ni day dugg ci problème mu jàmbur yi chaque jour, day dàgg sante, day téesante. Buy wax dangay naan kii est-ce que du jigéen moo nekk ci ginnaaw. Waaye kaddu yu muy génnee ay kaddu la yoo xamante ni ay kaddu ku ci dégg rek di nga ci jëlee njëriñ, di nga am loo ci xamee. Waaye man tamit mësuma koo gis góor di ko tëddee, mënuma ko jiiñ góor jigéen, waaye ni muy waxee ak ni muy defee jigéen na trop. Te diineel islam dafa bëgg góor mu wax waxinu góor, jigéen mu def yëfinu jigéen. Góor moomul wax di regeju, di lamsal, di def ay jikkoy jigéen, wala di wax wax ju bari joo xamante ni maanaam daanaka daal ni jigéen ñi soxna yi di waxee yaa leen koy dàq sax. Waaw, xam nga loolu vie la boo xamante ni nit ki moom mooy xool li ko arrangé mu def ko ci àddinaam. Waaye nag kenn moomul kenn, te Yàlla yónni wuñu ñun pour ñu juger jaam Yàlla yi. Waaye Amzozo, Yàlla wëlbati na ko ci diine l'islam, dem na ba Màkkatal Mukarrama. Alaaji Omzo, Alaaji Omzo, ñu ngi lay ziyaare bu wér, di la jox sunu wàccuwaay, di la wax ni la kat diine l'islam day yërmande la, a jamaatu rahma, yërmande kese la. Yàlla sunu borom amul lu mu dul baale ci kaw suuf. Yàlla na la Yàlla jéggal say bàkkaar, jéggal ma sama yos manit. Yàlla nañu Yàlla nangul sunu jéggalu. Loolu lu am solo la, nga jéggalu Yàlla, tuub, bañ a delluwaat ca la Yàlla la nga tuubaloon Yàlla. Boo xasee ba tuub, da ngay tuub rek nga dëgmal Yàlla, siraatal mustaqim rek doy la, tegul ci yoon bi rek, incha Allahu rabbi doo ci réccu daara. Pambaay nag, Pambaay, Yàlla na ko Yàlla soppi moom it mu ñëw dem màkk ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon gars yi, bu ñu jugee ci Amzo ak demu màkkam gi, bu ko kenn saaga ndey, bu ko kenn xas, bu ko kenn waxati lu ñaaw, na ko ñépp encouragé. Te képp ku maam vidéo bu muy feccee wala di lëmbal di def yëfi jigéen, na ko ñépp effacé. Sénégalais yi, bàyyi leen nit bu jugee ci yoonu baax ngeen koy toroxal. Yàlla yónniwul benn yonent muy toroxal askanam. Moomu leen Yàlla ji, moomu leen diine ji. Nit ñi heure bu leen neex la ñuy génn ci diine ji, heure bu leen neex la ñuy tuubal Yàlla, ndax Yàlla moo ni woon sama jaam yi tooñ leen ma. Yàlla bëggul sax ku ko dul tooñ. Tooñ leen ma te ngeen baalu ma. Kon Amzo bu tooñee Yàlla baalu Yàlla, yéen lu seen yoon ba ngeen koy taf di ko saaga ay ndey, wala ngeen koy xas di ko jiiñ ay góor jigéen ak lu ne ngeen ko koy def.
Yàlla moo bëgg jaamam bi di ko tooñ, mu koy baal. Tooñ leen ma, ngeen tuubal ma, jéggalu, tuuboo ilallah, te muy dëgg ci yow. Ku ko def Yàlla jéggal la say bàkkaar yépp ba mu set. Rawatina nga dem ba Màkka nag mukarrama, jàkkaarloog baytilaay, dalay def nga nekk zéro bàkkaar. Waaye bi nga tuubee nag ak fi nga jëm ba keroog ngay faatu, leneen loo fi defaat dañ la koy bindal bàkkaar. Kon tuub, jullit bu nekk am na ci droit, jullit bu nekk am na droit mu tuubal Yàlla sunu borom, te Yàlla loolu la bëgg. Mujj gu rafet moo jara ñaan. Njëkk ci géew taxul nga mujjee géew de. Njëkk dugg ci géew di fecc taxul nga mujjee géew ga. Waaye jiitu ilimaan ba ca jàkka ja taxul nga jiite ko. Ma ni Ali Baba ko ma naar ku seen digg damm sa doxin ñaaw. Borom jaalu suufa neex jàngal yuut, waaye patta kenn du ko jàngal piis. Dama ni tong-tongi naat saa yu wëree réew du ko yaa tax. Wërsëgu jàmbur ku ciy voyage war a gërëm borom. Dama ni tuuboo ilallah, jullit bu nekk war na la. Moom ni mu ko defee nii, kenn war ko ci saaga ndey, danga ko war a encourager ndax dafa tuub dellu ci Yàlla boroomam. Te Yàlla moo ne tooñ leen ma, ngeen baalu ma, ma baal leen, ngeen ñaan ma, ma may leen, ngeen sant ma, ma dolli leen. Loolu Yàlla rek moo ko mën. Nga xëy di ko tooñ ba heure bu la neex nga tuub jéggalu mu jéggal la. Waaye nag wala kin, arab nee na bu waxee ba ni wala kin rek xamal ni y a un problème. Maanaam arab bu waxee ba ni wala kin, ndeysaan, wala kin rek da ngay xam ne y a un problème. Arab bu waxee ba ni wala kin, waaye wante, wala kin waaye, waaye Yàlla dina baale bàkkaar yépp ba mu des bàkkaaru bokkaale. Boobu Yàlla du ko baale. Yàlla du baale bokkaale. Seul bàkkaar bi Yàlla dul baale sur terre mooy bokkaale. Parce que Yàlla dafa, maanaam Yàlla moo bëgg maanaam ñu xam ne moom mooy Yàlla. Rabbi samawaati wal ardi, borom iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatul ardu asxaalaha wa qaala insaanu maa laha. Dama ni da ko bañ ba jël xulu wallaahu ahad di ci bàkk boppam. Xul wallaahu ahadun allahu samadu lam yalit walam yuulat walam yakun lahu. Nga dellu si waat ci kufu an ahadun, moom dong mooy génn muy Yàlla, moom moo fi nekk, moo nekk fépp, bëggul dendandoo. Yàlla amul xol, Yàlla amul jabar, Yàlla amul maanaam xam-xam sax Yàlla amu ko. Yàlla amul xam-xam. Waaw, Yàlla amul maanaam ay xol, nit ay am xol am yërmande. Yàlla doxul ci dimension boobu, dimension boobu dimension doomu aadama la. Bu kenn dugg ci dimension Yàlla, boo ci duggee ba sore ci, am na nu muy demee tam nga jaare fa weddi ko. Mooy waral nga gis nit jekk saa rek weddi Yàlla, ndax dafa dugg ci surface yoo xamante ni dafa compliqué. Parce que Yàlla moom du nit, amul xol, Yàlla du yëg mettit, Yàlla jàngul, Yàlla amul maanaam même xam-xam nii, xam-xam doomu aadama yi ñoo ko soxla. Ñun jaam yu tuuti yi, ñun ñoo soxla ñun di am xam-xam. Xam-xam ci boppam. Li yonent bi waxoon, talabul ilmi udu aliman aw mutaalliman aw muhibban wala takuni alxaamisata fa tëlika. Maanaam xam-xam boobu al ilmu nga xëy di ko sàkku ji. Yonent bi nee na jana dem ba siin, Yàlla amu ko. Parce que ki am xam-xam Yàlla moo bind kooku. Nit yi ñooy gaañu yëg ko, ñooy am metit, ñooy kii, xam nga, ñun ñoo soxla xam-xam bu ñu mën a dundee. Ñun maanaam Yàlla beneen dimension la nekk moom. Yàlla moom rek kay Yàlla. Nañu génn ci diggante jaam Yàlla yi ak Yàlla. Moom mën na gérer boppam. Léegi nag ñu ñëw ci xew-xewu jamono.